Jërë ngeen jëf suñu mbokku téléspectateurs yi teewlu inforewmi.com, nuyu na leen, jaajëfal leen saa su nekk ci teelu ngeen ñi teewlu. Tey dama ñëw fii ci Géejawaay, toog ak jëmm ji di Sëriñ Madické, borom léppay ba, Sëñ Madické Maraaxib, borom léppay baax, macha Allah. Sëñ Madické, ginnaaw bi ma la nuyoo rek, dama lay bàyyi nga nuyoo ko suñu mbokku internet yi, ñu doog a dugg ci waxtaan bi.
Ok, salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Maa ngi leen di nuyu bu baax te di leen siyaare, di leen ñaanal jàmm te di ko sàkku ci yéen, di siyaare, di nuyu waa Sénégal, di nuyu waa àdduna yëpp.
Macha Allah. Bu ma nee Sëriñ Madické Maraaxib, ñu lay dàkkantale Maraaxib, lan moo waral dàkkantal bi? Ak beneen bi ci topp mooy borom léppay baax incha Allah, lu waral ñaari dàkkantal?
Waaw, xam nga Maraaxib moom, li tax ñu jël ko rek féetu suñu bopp mooy dañ cee am ab cër moo tax. Waa ndax sëñ bu mag bi ci boppam maam moo ñu feeñu di ñu ko jàngloo, moo tax ñu di ko jàng, te bañ ko dalee jàng ba tey itam gis nañ ci ay bunt moom Maraaxib. Waaw, moo tax ñu jël ko daal, donte ne ñëpp ko moom sax, waaye ñun moom dañ ci am ab cër, waaw.
Ndax da nga ci defal ay kii ak yooyu, des fois nga ciy defi dog di ci ñaanal nit ñi?
Waaw, Maraaxib moom lépp laa ciy def, lépp laa ciy def, ndax mën na lépp. Ndax ni bi ko sëñ bi liggéeyee ba noppi, fa mu ko wàccoon ak fi mu dellusiwaat, moo tax xam Maraaxib moom lu mënul rek amut, xanaa nga bañ ko gëm, waaye ñun mën nañ cee dégg lépp, te buñ ci yemoon rek, képp ku ci ñaan sa aajo faju insha Allah.
Lu waral beneen bi ci topp muy borom léppay baax incha Allah?
Waaw, xam nga léppay baax moom, nit ki boo amee ci moom yaakaar ba ñëw rek, lu mu la jox dana baax insha Allah. Te ñun dañ ci am ay textes yu bare bari yoo xam ne képp ku ci ñëw ñun bu ñu ñaanee rek sa aajo dana faju. Moo tax ñoo ñu ne li borom léppay baax. Waaw, borom léppay baax, waaw. Maanaam du caagee nag ñun nag ñoo ko woowee suñu bopp. Xëy na ñi fiy ñëw ñoom ñoo dem ba xam ne ku fi ñëw sa aajo faju, moo tax ñu dem ba tuddee ko, waaye nekkul loo xam ne ñun ñoo ko wutal suñu bopp.
Macha Allah, Sëriñ Madické, xam naa fi may doore rek waxtaan bi bala maa commencé mooy ci wàllum asraar, ndax yaatu na trop. Bëggoon naa xam ban sëriñ moo mën a yëngu ci wàllum lasraar ak dëgg-dëgg lasraar.
Waaw, xam nga lasraar ni nga ko waxee yaatu na, waaye itam bari na itam ñu koy def te mënuñu ko, ndax yaatu gi mu yaatu ak itam xëy na fi mu toll ci réew mi léegi moo tax ne ku jug rek bëgg cee dugg. Waaye ku xam lasraar dëgg-dëgg, bala nga cee dugg da nga ko jàng wala nga gëstu ko ba xam ko doo ko def, ndax dafa nekk loo xam ne yóbbul te lu mën a xew jàmm ku ci dugg itam te duggoo ci na nga ci war duggee, wala nga jàng wala nga xam ko, doo ci def mu ko dara mu réussir.
Bu fekkee lu jëm ci wàllum seet, ndax ku wax lasraar wax ñaan ak xeet yu mel noonu, di nga wax seet, ndax jafe naa ci la bokk, ndax nit ki mënut ñëw ci yow di la ñaanloo te xooloo ay mbiram, xool lan moo ko téye, xeet yooyu. Moo bëggoon a xam, sëñ Madické, ndax da ngay seet.
Waaw, damay seet, damay listixaar. Man mbir moom mu mën a doon du ma ci dugg te seetuma ko. Waaw, ndax man du ma làmbatu ci menn mbir. Mbirum maa doon danaa ko seet ba xam nan laa ciy duggee ma doog ciy dugg, ndax làmbatu moom du ma ko def ci du ma ko def ndax baaxul. Faaw ma seet ko ba xam lan la ak naka la ak fan lañu war a jaar ba dindi ko, ma soo ko def, mais ma du ma làmbatu.
Léeg-léeg sa raar ngay gis sëriñ yi di utiliser moo boobu mooy maanaam mënuma wala lii mënuma koo faj. Jafe na lool nga dem ci sëriñ mu seetal la, xool say mbir, xam ne lii du ay mbiram wala mënu koo faj, mooy la carrément demal feneen wala mënuma koo faj. Loolu dafa jafe daal ci sëriñ si, lu tax loolu?
Waaw, xam nga mënuma moom, nit ñi bari na ñoo xam ne duñu wax mukk mënuma, waaye man de lu ma mënut danaa la wax ne la lii mënuma ko, nga dem xool ka ko man mu def ko, ndax Yàlla rek man lépp. Da ngay man lii, sa moroom man lee, waaye mënuma moom, nit ku nar a def lu jub wala nga def lu jaadu, war ngaa xool la ngay def. Bu fekkee mënoo ko, nga xam nga xool ña la ci tane ñu def ko. Waaye ndax Yàlla rek mooy ki tëlewul dara.
Macha Allah. Sëñ Madické, de nit fekkee dafa tëju, maanaam yaramam tëju carrément, munta am dara, mu liggéey ba sonn munta am, nekk ci ay jafe-jafe, lu mu yaakaar mu tas, lan mooy waral nit ki di tëju?
Waaw, xam nga tëju moom li koy waral bari na, ndax nit ci boppam sax dana tëj doomu aadama. Nit dana tëj moroom nitam. Waaw, cat itam day tëj nit. Waaw, làmmiñ lépp itam, bët ak lépp day gàllankoor doomu aadama, te nit ku bu gàllankoor rek mooy tëju na. Waaw, ndax tëju moom ci yooyu yëpp la aju, ndax ni ci ab liggéey mu jekki yàqu, wala nit ñi xamoon la jékki-jékki kenn déggatu la, wala nga am ay jafe-jafe àdduna, loolu yëpp fii nii ci xeetu tëju la bokk.
Waaw, yëpp ci xeetu tëju la bokk.
Léegi mais bu fekkee nit ku tëju, ndax yomb naa dindi, defal ko ay cangat ba yaramam neexaat ak xeet yooyu, loolu ndax yomb na?
Waaw, mën naa nekk ci kaw nga xool ko ba xam lan moo ko tëj. Mën naa nekk ci kaw nga xool ko ba xam lan moo ko tëj. Waaye nit ki bu fekkee dafa tëju te xooloo ba xam lu ko tëj, nga bëgg koo tijji, dana yomb. Ndax yaakaar naa ab néeg buntu du ubbi rek nga ñëw jël caabi yoon def ko ci. Faaw nga xool ba xam caabi ji ko war ubbi jan la, nga def ko ci mu ubbeeku
waaw. Léeg-léeg damay dégg sëriñ si, même bul sëriñ sax, nit ñi di ko wax, ñu ne maanaam sobe mën naa tëj nit, ñu ne am na ñoo xam ne si sobe mënu leen a tëj.
Xam nga sobe moom, kër gi nga nekk sax, bu fa sobe amee, yow mi sa yónniwul sax mën laa gàllankoor. Ci gàttal, kër gi nga nekk, bu fa amee ñu fa nekk ñoo xam ne sobe la, sobe rek la ñuy def, yow mi sa yónniwul mën laa gàllankoor. Ndax Yàlla ci boppam moo munta def loo xam du kii. Moom bu xasee bay jox, ñëpp lay jox, waaye bu xasee bay xañ itam, ñëpp lay xañ. Te waaw, lu mën a xew jàmm itam, tëju sobe moom mën naa gàllankoor ñu baree baree bari, surtout na ngeen bokk benn génn kër. Moom bu ci kenn képp amee sobe te bàyyiwu ko, mën naa gàllankoor ñu fa ne ñëpp, ndax sobe ci boppam moo baaxul.
Léegi bu fekkee wax nga ko sànq muy wàllum cat, nga ne mën naa tëj sax nit. Buñ xoolee cat fi mu toll nii, ni muy gàllankoor bari na. Des fois dañ naan cat sax mën na topp nit ba ci biir bàmmeel, cat mën na rey nit. Bari na ñu faatu ñoo xam seen bisu faatu jotul woon, mais cat a leen jàpp ban faatu. Cat naka la nit di def ba mucc ci, sëñ Madické?
Xam nga faatu moom, ku ko def daa jot ci yow. Faatu, ku ko def daa jot ci yow.
Waaw, mais léeg-léeg am na ñuy wax ni.
Loolu waxi wolof la rek. Waaye ci faatu moom.
Kon jàpp nga ne nit cat mënut a rey nit?
Cat moom sabablu. Waaye rey moom Yàllaa koy def. Rey Yàllaa koy def. Man nit nag mën naa ne ci cat, xëy faatu, ñu ne cat a ko rey wala làmmiñ a ko rey. Fekk bisam dëgg làmmiñ ca la bokk, waaye nag dafa daa fekkoon mu waroon faatu ci bis boobu. Ndax fekk na Yàlla bind ko ba noppi, kenn mënu ci dara. Faaw nag fii la war a jaar ba faatu. Waaye nag fekk na Yàlla bind ko ba noppi ne kii kat bis sangam, heure sangam la war faatu. Faatu na nag, xëy na am na lu mu nekkoon loo xam ne baaxutoon, loola ndog am ci mu faatu ja, nga ne cat la. Fekk cat am na ca, waaye nag daa fekkoon mu waroon faatu nag.
Léegi lan moo gën a gaaw ci cat ngir mucc ci cat?
Waaw, cat moom li ci baax mooy, li ci gën a gaaw mooy muslu ak moytu. Muslu ak moytu.
Muslu ak moytu.
Waaw. Waaye lu ne nga dugg ca, lu ne nga wax ko, lu ci yónniwul nga bokk ca. Yooyu yëpp fii mën a gàllankoor doomu aadama. Dangay moytu te muslu. Boo ko defee Yàlla mën laa musal cat.
Léegi ku wax cat it da nga wax lu mel ni xeetu bayre rek yooyu, ndax nit ñi bëgg nañ ko lool, waaye yaakaar naa soo amee bayre nag cat dana la yomb a jàpp. Sëñ Madické, ndax am nga fi bayre yu baax?
Waaw, xam nga bayre moom, bayre kese ci boppam moo wóorut. Bayre day ànd ak muslaay. Waaye bayre kese moom, ku la ko jox te jox la muslaay, xam nga ko kooku dala bëgg a sànk. Bayre baax na lool, ndax ku sañoon am ko, ndax nit ñi mën laa sopp, mën laa bëgg, mën laa jàppale. Waaye lu wér te wóor mooy bayre kese moom, man boog du ma ko jox kenn.
Waaye muslaay bu baax fi ne nii dafa jafe.
Jafe na ci ku ko mënut wala ku ko xamut, waaye ku ko xam du jafe ci yow. Mbir moom mu mën a doon, da nga koy jàng rek te bañ ko làmbatu. Mbir moom boo ko làmbatoo du mës a yomb ci yow, waaye boo ko jàngee ba xam ko dana yomb ci yow lool.
Mais est-ce que amul ay comme xeetu muslaay bi ci kii, maanaam lu mel ne ay ndombaak xeet yooyu, xëy na mën na doon muslaay sax, mais nit des fois mën na xëy fàtte ko këram, lam ko doon jariñ dutu ko jariñ, xeet yooyu. Est-ce que nit mënoo koo defal loo xam ne si carrément ci yaramam lay nekk, fu mu dem demaale ko, moo xam da koy sang wala da koy naan wala xeet yooyu?
Waaw, xam nga lu ci nekk mën naa nekk. Mën nga koo def ndomba mu takk ko, te ndomba ci boppam boo ko takkee, bu xasee ba am 40 guddi ci sa yaram, 40 fan ci sa yaram, même boo ko tekkee la ma daan aar ba tey moom lay aar.
Ah, kon li ñuy wax naan ndomba bu xasee saf sa yaram mën nga ko Tekki, dëgg la.
Jeex. Dëgg la, wér na lool. Man nga koo sangoo, mën nga koo naan, waaye lu mën a xew jàmm rek, boo mënoon boole ñett yëpp itam moo gën. Ndax ndomba moom comme kaaraange la moom, lu mu gën a bari moo gën, ndax jamono ji moo toll foofu, kaaraange du doy. Loolu loo ci am te mën ko yokk, yokk ko.
Léegi bu fekkee nit ku liggéey ba mu tëdd feebar, maanaam jàpp nañ ko mystiquement ba mu tëdd feebar, wala bu tëdd feebar te liggéey nañ ko ba ab liggéeyam yàqu, mu jógee fa mu doon liggéeyee, liggéey boobu sëñ Madické nan nga mën a def ba
Waaw, ba ma ko xoolee ba xam fan laa ko mën a fa maam fan lañ ko defee ak yan anam lañ ko defee, su boobaa bu fekkee lu ma mën a dindi la dinaa ko dindi. Bu fekkee lu ma mën a dindi la dinaa ko dindi. Waaw, ndax am na ci liggéey yoo xam ne mën naa dañ, mais nag day yeexe dañ lool.
La koy waral mooy xëy na mën ngaa bañ a gaaw a gis la ko def ba xam fa nga jaar mën ko dindi. Waaye mbirum moo doon boo ko seetee ba xam fa nga ko war a jaar rek, mën naa yomb ca bu mu deñ, insha Allah.
Lu mel ne ay liggéey ak xeet yooyu, kurus mën na ko dindi?
Waaw, kurus moom mën na koo dindi, waaye naam itam faaw nag nga am loo ko jox lu dem ci yaramam, ndax kurus moom da nga ciy ñaan, waaye itam faaw nag nga am loo ko jox mu jëfandikoo ko waaw ngir la ne ca mën a deñ, waaw.
Sëñ Madické, am na gaa yoo xam ne si dañu bëgg xaalis, xaalis bu gaaw nag, donte xëyuñu tëdd sax, mais ñi ngi liggéey, mais dañuy bëgg xaalis bu gaaw. Des fois da ngay dégg ñu naan sëriñ bi damaa taal wala diw diwoo ko taal, xeet yooyu. Moom nit ku bëgg xaalis bu gaaw a gaaw ñëw ci moom, moom ci benn at rek nga nekk ci millionnaire wala ay weer nga commencé gagné lu rëy rëy. Nit ku mel noonu, nan yan cangat nga ko mën a def ba muy jot lu mel noonu?
Xam nga taal moom bari na ñuy wax ne mën nañ ko waaye yombul. Taal yombut. Naam nag am nañu ko man, waaye nag yombul. Des fois nag mu ne ci nit ki ni am ni ñoo xam moom dañoo naqaree taal lool. Waaw, am na ñoo xam dañoo naqaree taal lool lool sax, waaye nag boo ci xoolee ba xam ne kii moom boo ci jéemee dara mu sotti, da nga koy def.
Kon am na ñu neexut a taal.
Déedéet, ñu jafee taal lool sax lool.
Yan façon maanaam ci nit ki?
Waa, xam nga ni ko faaw nga munoo faaw nga xool ko ba xam, ndax nit ñi moom dañoo bari te bokkuñu. Faaw nag nga xool nit ki ba xam ban façon nit la ak fan la bokk, fan la maanaam fan la cosaanoo ci gàttal. Boo ko xoolee da nga xam kii moom mën ngaa jëm ci moom léegi nii mu xëy Yàlla ubbi bunt yëpp, mën ngaa jëm ci moom lu mat 10 at fa mu taxawoon du ko weesu, wala sax mu gën a arrière. Loolu day am ci nit ñi.
Mu am leneen lu sonal nit ñi, muy wàllum ni ñu koy wax faru rab. Bu fekkee góor da koy am, lu mel ne ndaw rab, xeet yooyu, des fois day téye soxna yi ba duñ mën a am borom kër, léeg-léeg mu téye góor ñi ba duñ mën a am soxna, wala sax léeg-léeg mu am ay gàllankoor dugg ci couple yi, di leen sëy yi di gaaw a tas, di naqareel xol yi, xeet yooyu. Nit ku am faru rab, noo ko mën a dindee?
Waa, faru rab moom li mën a gàllankoor ci doomu aadama dafa bari, ndax mën naa gàllankoor nit ci mu ba ñàkk am doom. Man comme ni ko waxee rek, mën naa yàq ab sëy, mën naa yàq tam ñaa nit ñi ñaar ñu bëggante te sëyaguñ, wala ngeen sëy am sëy lu mat ay at te du nga mën a am doom. Lépp fi ne faru rab da koy def. Waaye loolu itam loo ci xool rek te xam sarax ya koy war a dindi, bu ko jaralee, boo defee sarax yooyu rek, def ci ñaan yi ci war a def, Yàlla mën a dogal jafe-jafe yëpp mën naa diñ, insha Allah.
Bu dee soxna yi nga xam ne si amagun borom kër te bëgg ko taxaw lu yàgg mënuñu ko am?
Loolu ba tey itam mën naa nekk moom, ku bëgg borom kër wala ku bëgg soxna itam, lu mu ci mën a doon rek, buñ ci juboo ci kàddu, insha Allah mën a jàppandi.
Bu dee suñ mbokki mudu mudu yi xam ne si dañoo bëgg ay këyit, ñoom it léeg-léeg dañ ciy weexal ba sonn duñ ko mën a am. Sëñ Madické, ndax mën ngaa joxe ay këyit yu gaaw?
Waaw, xam nga weexal gi ba sonn tam damaa jàpp ne dañoo dajeegul ku ko man rek, waaye loolu moom du dara, lu yomb la.
Wàllum këyit.
Lu yomb na lool sax.
Ah, këyit fi ne nii gars yi sëriñ su bari dañ ciy échec de.
Waaw, bari nañu ci échec, mais moo tax maa la ñàkk koo man wala nga ndax sëriñ si dañoo bari te bokkuñu. Réew mi léegi sëriñ fi ne sëriñ see ko yàq, waaye lu mën a xew jàmm moom boo ci dajee koo xam ne mën na ko, du yàgg dara nga am la nga bëgg, insha Allah.
Wax na ma ak benn waay bu nekk foofu Italie, mu ne ma gis nga sëriñ si dañuy yaakaar ne kayit moom caaxaan a koy maye, waaye lu méttee métti ngay daj doog koo am. Kayit yombul quoi. Mu ne ma moom il faut nga dajeeg ponkal dëgg mu doog la cee mën a ñaanal nga jot ci kayit.
Waaw, xam nga kayit yombul, moo tax ma ne la dañoo dajee gudde ku ko man, waaye buñ dajee ku ko man du dara. 21 fan la la may.
Kon yow 21 jours mën nga cee ñaanal nit mu jël ay kayit.
Insha Allah, ci kàttanu Yàlla, moo xam muy këyit, moo xam muy liggéey.
Loolu de moom du ñàkk. Leen saa yi da nga gis nit ñoo xam ne si dañuy bari ay yàqu-yàqu, maanaam yor place muy am ay problème, ñu koy sàcc ak wala lépp ci ay yàqu-yàqu la, wala nga jënd marchandise mu kii, wala sa place tàkk. Maanaam nit ñoo xam daal lu ñu dugg day yàqu, jënd oto mu jékki-jékki am problème, ku ma seen mbir di yàqu carrément ban xam ne ñoom am na lu ne ci ñoom. Loolu nu ko nit bu dalee nit ki, nan lañ ko mën a dindee ci moom?
Xam nga bari na place yu yàqu, c'est que fekk bërëb yooyu moo baaxul. Bërëb bañ ubbi place booba moo baaxul, dañ ko waroon a xool doo ko faa def lañ fay def. Ndax am na bërëb yoo xam ne doo jug rek sanc ko, moo xam muy oto, moo xam muy kër, moo xam muy place, moo xam lu mën a doon. Mbirum ma da nga koy xool ba xam fii jubu na la wala jubu la. Bu fekkee jubu la te foofu baax na, nga def ci ay ñaan, su boobaa da mën nga fa nekk te benn jafe-jafe. Bari na place yu tàkk wala place jékki-jékki amoon alal loo jékki-jékki naax saay. Li ko waral mooy bërëb ba ci bopp moo nekkul seenu bërëb. Te Amaana bu ñu fa jógee woon keneen ñëw fa foofa, kooku foofu mooy gën ci moom fu mu ne woon.
Kon day jar place ku koy tijji nga xool barab bi.
Mbir maa doon rek, kër ak oto ak soxna ak lu mën a doon, aw yoon ak lépp danga koy xool, ndax lu ci nekk dafa am yoon. Maanaam làmbatu moom moo baaxu ci menn mbir rek ci gàttal.
Macha Allah, Sëriñ Madické, xam naa mënuñoo waxtaan ba jug te waxuñu ci feebar yi nga xam ne si fi ne moo lëmbe jamono, sonal nit ñi lool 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 lool. Daanaka bari na ñoo xam si ñu ngi dox sax, ñu ngi wéyaaleeg ñoom te kenn xamu ko, muy feebar bu demee ne ay hémorroïde, ay ulcère ak ay lu jëm ci néew kàttan ci néegu sëy yi. Sonal nit ñi loolo loolo lool, ak ba ci ndoxu siti sax day tee soxna yi di nan war a amee doom du ñu amee doom, wala seenum njur di soree lool lool ndax ndoxu siti. Moom daal feebar yooyu doy na waar.
Waaw, xam nga feebar yooyu moom dafa bari, dafa bari lool sax léegi. Boo xool sax fi nii moo jaaxal ñëpp, te ñëpp moom lañ jàmbat léegi. Moom muy hémorroïde ak ndoxum siti. Hémorroïde moom dañ koy faj incha Allah. Waaw, ndoxum siti itam moom dañ koy faj ci kàttanu Yàlla. Bu dee néew kàttan, daanaka ndoxum siti dana ko joxe, waaye itam nit dana ko def nit. Ndax nit dana téye nit, yàq ko bam jaare ci tële. Waxuma néew kàttan, waaye mën na caa jaare sax te tële faaw, tële faaw nag dootu mën dara. Waaye yooyu yëpp nag incha Allah buñ ci jokkoo ci kàttanu Yàlla, yëpp mën naa saafara. Moo xam muy hémorroïde, moo xam muy ndoxum siti, moo xam muy tële.
Muy tële bi. Même tële bi bu fekkee dafa dem ba mënatul dara sax, mën nga koo defaral loo xam ne si dana yaramam dana neex.
Waaw, incha Allah bu fekkee tële boo xam ne da ko judduwaale moom mënuñ ci dara, ndax loolu dogal bi Yàlla. Waaye bu fekkee lu nit def ci moom la wala mu dab ko, moom am nañ saafaraam incha Allah. Waaye li mu judduwaale moom mënuñ ci dara moom. Waaye li ko dab wala nit def ko moom mën naa saafara woon incha Allah.
Macha Allah, Sëriñ Madické, xam naa du ma jug mukk te laajuma ci ndomba yi, parce que mu mel ne xamee nan la ay ndomba yooyu faral di defar, ñiy jëflanteeg yow xam na xamee nan ko yow bu baax a baax a baax. Ndomba yi, ndomba yi lan la?
Waaw, ndomba yi moom daanaka kaaraange la ci lépp, ndax ndomba yi moom bu Yàlla dogalee ba nga am ko, nit du la liggéey mukk mu agsi, te lu la soo fit may boo ci dugg da nga ci am ndam incha Allah. Moo xam muy fii, moo xam muy bitim réew. Ñu ngi ciy liggéey yu baree bari nag, ndax xëy na ñi koy jël moom gis nañ ci ak njariñ, njariñ moo tax ñu ko def, waaye mënuñu wax nag li ne ci biir ndomb gi lépp.
Ndomba yi ñaata gaw la?
Juróom-ñaari gaw la doon tam deru bay wu ñuul.
Deru bay bu ñuul.
Nga xam ne karaw gi moom ci nga koy bàyyi, doo ko dindi.
Mooy ka ndomb yu saq yooyu rek.
Mangoog.
Yu raglu yi.
Waaw, yu mën a xew jàmm dafa am, dafa bari ay façon nag. Am na am ay pettaaw, am na am yu kenn xamul, ay béjjën. Waaye man bi ma ci am moom amu yooyu amu ci dara. Waaye lu mën a xew jàmm mën na loo xam ne yenn ndomb yi sax mënu ko.
Bu fekkee ñu nekk bitim réew di jaay, di lal fu ñu leen di tere xeet yooyu, police di leen ramas, ndax loolu ndomba gi mën na ci dara?
Waaw, daanaka boo xool sax dama caa àggul, waaye bokk na ci li ko tax a jug. Bokk na ci li ko tax a jug muy wàllum kaaraange. Xam nga kaaraange bàyyiwul dara. Kaaraange moom, xam nga am loo xam ne da nga koy junj rek, waaye ka nga koy séqal moom mooy xam. Te dafa am loo xam ne moom mëne su ko wax ci télé wala ci internet. Faaw ki ngay jokkoo rek, su boobaa ci nga koy mën a leeral dëgg-dëgg mbirum ndomba gi mooy lan. Waaw, waaye moom kuñ ci jokkoo ci kàttanu Yàlla moom boo jëlee ndomba gi da nga gis ak soppi sa bopp incha Allah.
Macha Allah, Sëriñ Madické borom Jaalibatu, waxtu wi dab nañu, dañ lay bàyyi rek nga tàggatoo, joxe adresse bi ak numéro téléphone yi.
Waaw, numéro téléphone bi, numéro bi am WhatsApp 77 la, 882 53 34. Boobu mooy WhatsApp bi, 77 882 53 34. Bu dee Tigo bi 830 la, 89 96. Muy waaw 76, waaw, 830 89 96. Bu dee Expresso bi moom 70 la, 648 00 75, 648 00 75. Incha Allah boo ci wootee incha Allah danañ jokkoo, te bu ñu jokkoo sa aajo mën naa faju ci kàttanu Yàlla. Maa ngi leen sant bu baax nag, di sant waa Sénégal, sant waa àdduna bépp rek, di ñaanal ñëpp jàmm te di ko sàkku ci ñëpp. Barkeb Sëriñ Tuubaa.